Jot na ba tegal 31 simili bu leen ñuy soog a dab li ci yenn kaay yi. Chérif, dañ koy doore ak L'Observateur.
L'Observateur moom kon mujj naa wax soxna Adji Sarr, ngeen gis ko noonu kon ak muuraayam ci xëtu yéenekaay bi. L'Observateur daal di ci ñëwaat, nee na daal moom wax na rek li nga xamante ni mooy lu mu doon séq ak Ousmane Sonko. Nee na tamit déclaration yi nga xamante ni def na ko ci ñetti temps ak tamit analyse boo xamante ni borom xam-xam ci wàllu psychologie def nañ ko jëm rek ci kàddu yi soxna si daal di yëkkati ak tamit nataalam, photo bi. Loolu lépp yéenekaay bii di L'Observateur ñëw na ci. Kon mu mel ni benn une rek la def jëm kon ci kii di Adji Sarr ak Idrissa Seck ma la nga xamante ni kon ay kàddoom ak dayoom. Yéenekaay bi it daal dina ciy ñëwaat. Beneen yéenekaay ba léegi rek ci xew-xewu jamono, nga gis ko noonu muy Enquête, mbiram Adji Sarr. Mu mel ni kon seetal na deru Macky Sall ndax mbiram complot mi doon tudd ci mbir yi. Nee na Macky Sall yoonam nekku ci. Moom Adji Sarr moom moo waxee ni démb nag la yëkkati yooyee kàddu jëmale ko rek fi nga xamante ni kon moom mooy mbiram Ousmane Sonko. Beneen yéenekaay yi fàtt yi buñ ci mënee dem it muy ki nga xamante ni mooy Quotidien, mbiram Adji Sarr, Sweet Beauté. Adji Sarr kon mu mel ni kon daal lu umpale woon ñu bëri daal daal dinañu ciy gindi jëm rek ci digganteem Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko kitaabu ne ñoom ñaar mosuñoo seq dara. Adji Sarr nee na bu Sonko defee loolu kon moom mën naa retirer plainte am. Nee na tamit bu xamoon ni plainte bi lii lay jural Sénégal ak ay bakkan yu ci rot, kon moom day toog rek muñ métitam ak naqaram, wante loolu wees na ba pare, ba tax na kon muy sàkku njëggal ci Sénégalais yi. Ñu wax tamit ci Le Soleil, moom feneen la génnee ak tamit ni ñuy yaxandalee ak tamit sakkanal koppar yi état bu Sénégal ak tamit oto yi nga xamante ni fonctionnaire yi lañ ko doon ñoo ko doon jënd. Nguur gi nag bëgg na économiser lu toll ci 40 milliards ak benn yu toppas lëf jëm rek ci koppar yoo xamante mbiram téléphone la ak wàllu oto. Président de la République kon la sàkku na it ñu daal di évaluer li nga xamante ni kon mooy politique de jeunesse yi ngir gone yi tamit mën a am liggéey. Ñu wax ci Libération, ñëw rek ci li nga xamante ni mooy libéré ba léegi ñi nga xamante ni jàppandoo woon na ak Ousmane Sonko. Gis nga noonu Birame Souleye Diop, Guy Marius Sagna, Abbas Fall nga noonu ak Assane Diouf ak Clédor Sène. Sëñ Mountakha Mbacké nag daanaka dugal na ci loxoom te boo sàgganoon te fan yi léegi rek ñu feexal leen. Journal bi it di Tribune moom, Adji Sarr a ngi nii kon ñëwaat ci Ousmane Sonko. Nee na bu waatee ne mosuñoo séq kon moom dina retirer plainte bi. Xale bi moo waxee noonu, ngeen gis ko noonu kon démb bi muy jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi. Guy Marius Sagna moom nag danañ ko déglu ci fond dossier bi lundi 22 fan ci weeru mars. Adji Sarr a ngi nii ba léegi rek kon génn ci pataaral gi mu nekkoon. Nee na rek na woo ba léegi na Sonko waat ci kaamil kitaabu ndax mosuñoo am lu def. Loolu nag moom la yéenekaay bi daal di wax, ba tax na rek moom daal nee na su ko defee mu daal di retirer plainte am. Kon jànq bi moo waxee ni nga gis ko doon. Malick Gakou moom it ak ambition yi daal wax na ko ginnaaw bi mu jàkkaarloo ak Ousmane Sonko démb. Ba léegi kon Adji Sarr moo nekk daanaka ci xëtu yéenekaay yëpp ak Les Échos ñi ngi noonu. Kon nee na bis bu Sonko yëkkatee rek waat kitaabu ne moom mos ñoo def dara, bu ko defee kon mu daal di retirer plainte bi. Gis nga ko noonu kon ñëwaat na waat moom it moom soxna si ak diggante bi tamit fin jaar ba mbir yegg si fii. Journal bi it di Source A noonu la gisee, gis nga ko noonu moom Adji Sarr ba léegi woo na Sonko mu jëlab kaamil giñ kon ne rek amul lu mës a xew seen diggante, ba tax na kon mu daal di ñëwaat ci mbir ya fa mu tàmbalee ba fi mu egg fii ak tamit portrait bi ngeen gis noonu kon Serigne Bassirou Mbacké bu Poroxaan. Gis nga ko barki dem moom it moom la xalif général des mourides yónni woon ngir rek mu wax ak ñii di kujje gi ngir ñu dakkal lépp luy manifestation, ba tax na muy sufi bu wér la moom sëriñ bi. Ba tax na yenn kaay bi daal di ñëwaat ci jaar-jaaru sëñ Bass Poroxaan. Ñu ñëw ci Vox Populi, Adji Sarr gi la ca kaw yéen kaay bi moom it ñëw rek ci digganteem ak Ousmane Sonko fan jaar ak lan séq ak tamit Lat Diop bi nga xamante ni moom jàpp na ni moom moo jiite LONASE ci noo. Nee na rek dinañ jàkkaarloog Ousmane Sonko mi leen menacé na deuxième vague jëm ci wàllu manifestation. Mel ni kon xeex bi ci wàllu politique gaa yi nga koy wéyal ba léegi. Journal bi di Sud Quotidien moom ñëw rek ci li nga xamante ni mooy allégation mbiram torture, maanaam ñenn ñi ni jàpp ci commissariat yi di leen torturer. Loolu nag Seydi Gassama mi moom mi ngi koy ñaaw lu baax, moom mi nga xamante ni kon moom moo jiite Amnesty International. État bu Sénégal économisé na daanaka 58 ci ay milliards ak juróom-ñeent 500 junni yoo xamante ne rek jëm na rek ci téléphone yeeg oto yi ñu doon jënd di ko caxat-caxatee. Ñu ñëw ci Le Témoin quotidien ak pharmacie bi. Gis nga amoon na fi coow muy Pharmacie de la Nation. Soxna si moom moo ko moomoon, am ñu ko bëggoon a jaay doole, ba tax na kon dossier bi mujj naa dem kon ca Cour suprême buñ sukkandiku kon ci yéenekaay bi.
Wàllu tàggat yaram, Aliou Cissé ngi nii kon mu ñëw rek ci li nga xamante ni mooy jaaxle gi mu jaaxle ak yenn club yi nga xamante ni surtout ya nekk ci France, 12 lion yoo xamante ni daal bañ na leen a libéré ngir ñu ñëw bokk ci lii di compétition yi jëm ci éliminatoire Coupe d'Afrique. Aliou Cissé ngi noonu, mu mel ni gis nga ko Sadio Mané, Edouard Mendy ba ci Idrissa Gana Gueye. Ba léegi rek, ligue de football professionnel moom ca France daal di lànk ne du libéré yenn ci ay footballkat yoo xamante ni Afrique daf leen soxla woon. Sénégal nag dafa mel ni bokk na ci réew yi ci gën a gaañu, ndax ñay football foofa ca France takk nañ trop, 12 convoqué nañ leen, wante boo sànganul daal duñ ñëw jëm rek ci éliminatoire CAN 2022 bi war a am fële ca Cameroun. Jeexale kook sunu làmb, Khadim Gadiaga ngi nii yëkkati moom it kàddu gi bu baax a baax, nee na daal Modou Lo dana duma Ama Baldé bis bu ñu dajee rek ci combat yi fàtti.
Combat yooyu di affiche yoo xam ne ñu ngi koy xaar. Chérif Dia, ñu koy jaajëfal bu baax ci li ci yéenekaay yi. Mu mel ni fii ak 2 simili daañu dem ca RFM fekki fa Babacar Fall. May fàttali ki muy dalal Mamadou Wane Mao, xam ngeen ko, sociologue la. Daañu waxtaan ci tolluwaay réew mi ci kanam tuuti lay doon. Mortala, da ngay desandi ak ñun ci ñaareelu pàcc bi, incha Allah. Alors suñu bàjjanu gox Fatou Kiné, kon ñu xaar rek tey dogal yi mën a tukkee ci ndaje wala boog sax ci communication bu.